Mooy wàllu mooy député yi. Mimi Touré, gis nañ ni moom mu écarté. Est-ce que loolu affaiblir un peu Benno Bokk Yaakaar?
Non, xam nga.
Parce que moom li muy
Non, attends, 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 attends. Attends, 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 attends. Mimi Touré, elle est bien, elle est de bonne famille. Mimi Touré ku baax la, elle est de bonne famille, je le connais depuis très longtemps. Xam naa tam valeur am. Mais da ngay yegg jamono boo xam ne da ngay war a jël de la hauteur, parce que Sénégal yëpp ñu booloo fal président Macky Sall. Président Macky Sall am ñoo xam ne muy Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñoo yenu vision di ko doxal. Ñu dem ba benn moment ñu seet ne yow mii kat, yow war nga ko mën a xëcc, ñu jiital teg la ci kanam, nga daal di jiitu teg ci kanam. Ñu dem ba xam ne fii mu toll nii, xam nga, on est à un tournant, parce que on est à quelques moins de 2 ans, su ma yeboo ne un an et demi sax mattu ko pour élection présidentielle yi. Benno Bokk am na résultat boo xam ne mosu ko am, résultat boo xam ne ci niveau bi ñi may mosu ko am. Donc loolu c'est grave, la situation est grave. Donc moom en tant que responsable dafa waroon na appréhender la gravité de la situation, moo xam ne fii mu toll nii, ce n'est plus le problème d'une personne. Dañu war a sëgg bàyyi ñun suñu bopp, moom mu effacé wu, bàyyi boppam, mu gis l'intérêt général, mooy intérêt wu réew mi, intérêt wu Benno Bokk Yaakaar, intérêt wu président bi, mu plié wu ci. Parce que Yàlla jeexul. Su ko Yàlla joxul tey président bi, Yàlla mën na la jox leneen. Mais Yàlla mën na la boo jox leneen, yow loolu yow sa bopp nga entravé ko.
Mais Mais ñu bari gis-gis biñ ci am mooy dañuy faral di def saa yu soxlaa mbooloo, saa yu soxlaa mobilisation, dañuy jël jigéen jiital ko, mais saa yu poste jotee ñu seppi ko.
Ah.
Jàpp nañ ni ci wàllu compétence, Mimi Touré yeeloon na quand même nekk président.
Mimi Touré nekk foon premier ministre.
Nekk président national.
Non, dama lay laaj rek.
Parce que déjà moom moo jiite woon.
Non, nañu waxtaan rek. Est-ce que Mimi Touré nekk foon premier ministre?
Non, mais après gis nga li ci topp.
Defal naa rek. Mimi Touré ba muy nekk premier ministre, 2012 la ñëw. Am na ñoo xam ne 2008, 2009 ñi ngi àndoon ay ak Macky, tey réew mi yëpp xamoon nañ leen. Président bi dindi ñëw ñëpp, tànn ko, teg ko. Ah, bi ñu jëlee Aminata Tall Conseil économique et social, kan lañ fa teg? Kan lañ fa teg? Du moom lañ fa teg. Est-ce que kee amoon na lu ko neex? Est-ce que Sénégal dafa war a wéy rek ci ne yow heure bu ñu la falee ngay ree di xaaxataay, sa mbokk yi ñëw di tàccu, ñuy def yëpp, ñu jox la, ñu jël li ñëpp yaakaar, ñu jël la ne la yow lañ ko fal, nga dem ñu teggi la fa, sa mbokk yeeg ay journalistes yeeg chroniqueurs yi nga xam ne ñoom yàq rek lañ man, du ñëpp de, ñoom ñëw ne la voilà, yow lii war ñu loon ko def, nga wax loo xam ne waroo ko woon a wax. Mais réew mi ñëpp ko bokk. Yow suñ la wóoloo, fal la, jox la lu rëy, nga téye ko, sa mbokk yëpp kontaan, nga kontaan, te ñëpp yow moomoo ko, ki la ko jox mën na ko nangu. Ah, xam nga Yàlla dafa ne man damaa bëgg ki mën a muñ, ki nga xam ne su ma ko joxee mu xam ne maa ko jox, mu sant ma, sant ki ma ko jaarale ci ay loxoom. Heure bu ma ko nangoo mu ne teg jàpp njaamuram ne lii kat Yàlla moo ma ko joxoon, Yàlla jëlaat na ko. Mais Yàlla bëggul kuy ñànki, mooy nga ñàkk ba pare ñëpp xam ne ñàkk nga, foo toll nga di ko wax. Man daal li ma koy wax mooy àdduna jeexul, àdduna yemul ki tey. Lu mbooloo moom kenn moomu ko. Moom ku baax la, bu mu dugg ci loo xam ne ëllëg dafay tax ëllëg mu réccu ko. Waaw.
Mais moom dégg nañ ko aussi ci TV5 mu koy wax ni discours président Macky Sall bi nga xamante ni daf ko def, discours à la nation, mi ngi doon xaar président Macky Sall leeral ci wàllu troisième mandat bi, wax ci pour nit ñi comprendre que ni moom du déposer troisième mandat.
Xam nga loolu du yoon tam, xam nga loolu du yoon. Mi ngi mel ni man, gis nga man bu ma nekkee ci biir waaye dama ne du yoon su ko waxee, c'est-à-dire que nit ki yow mënoo ko mu wàcce la rek nga di ko xas.
ab
Nit ki mënoo ko mu fal la nga wàcce ko, nga wàññeeku nga di ko xas, te démb ba mu la faloon dafa neex. Nañu gëm rek xam ne Yàlla mooy joxe mbir yi. Nguur moom amul dara lu ciy wéy. Nguur dafay jeex, te loo am rek, loo luñ la jox rek, ay téeméeri wala ay junne nit mënoon na ko am. Waaye yow tey jii nga ba ngay dem ci ngoon gi, ba muy départ këram, mi ngi doon tagg président Macky. Ba mu toogee ca biir, mi ngi doon tagg président Macky. Bi mu déggee ñu ne ko remplacé nañ ko, mu commencé di wax loo xam ne vraiment neexul. Man waxuma moom sax de, mais sénégalais yi doxalee noonu laa ne nañu bàyyi loolu, parce que alalu mbooloo suñ la ko joxee, yàgg-yàgg dañ koy jël. Yàlla sax day joxe nangu. Yàlla di bind nit, xëy rey ko. Ah, nit ku ne sugg, yore ay otoom, yore ay milliards am, yore yëppam, Yàlla xëy rey ko.
Mais Yàlla mënoon na ko rey te moom mënoon naa bala moo yegg foofu Yàlla jël bakkanam. Yàlla jëlul bakkanam, jël li mu yore, du sant Yàlla. Dafa war wax alhamdulilahi rabbil alamina. Yow Yàlla de, mënoon nga maa rey tey, reyoo ma, waaye la ma yoroon jël nga ko, parce que tant que maa ngi dund, maa ngi am espoir.
Député yu bees yi, député, pas député yu bees yi, 14e législature plutôt, gis nga coow li ci nëbb ak commission yi ñu doon voté tey boobu ba léegi sax yaa ngi gis mi ngi am coow, ñu gis ay Guy Marius Sagna jël kees gi di dem ak moom yooyu, mbir yooyu noo ko gisee?
C'est la colonisation, loolu mooy colonisation de notre assemblée. Vraiment, man bi ma gisee ñu mel ni ay baabun sëgg daal di, baabun moo raw golo, sëgg daal di bóof ci ay urne, yëkkati ko, àdduna bi di leen seetaan, ah, ñuy jóg, ñuy jóg, ñuy jóg di xëcc ay nangu ay micro ñaari yoon, di ko nangu ci président bi, ñii di fecc ci ko table yi. Dama ne àdduna day tukki wala assemblée bi te day tukki. Ça dafa am loo xam ne nit daf ko war a ruus. Sénégal yëpp waruñu booloo jox la seen kàddu, jox la seen baat, mais la fa nekk nag, c'est le reflet des Sénégalais. C'est la violence, violence bi nga xam ne ñoom Sonko dafa ndànk rek, violence bi Sonko jël, di Sonko jël 3 at yi passé, après bi nga ko jiiñee violu xale bu jigéen boobu mooy yàkkataan bi taxaw rey 14 nit, ñu taxaw ñu yàq alali jàmbur yi, des biens privés ak des biens publics. Boobaak léegi muy prôné rey leen, nañ jaar ci bakkanu nit ñi pour jël pouvoir bi. Loolu moo fa nekk. Donc defe naa violence boobu moom moo dugg ba Assemblée nationale. Donc c'est la violence, c'est le règne de la violence moo la bëgg andi. Nañ bàyyi loolu, c'est-à-dire Sénégal violence xëju fi.
Mais député Benno Bokk Yaakaar bi tamit, est-ce que tamit noonu amuñ ci responsabilité dans la mesure où gis nañ Farba Ngom, Mimi Touré nekk foofu, mu ne da koy voter à sa place? Loolu tamit, loolu indi bokkoon na.
Non, non, attends, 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 yéen journaliste ngeen, c'est-à-dire que li gars yi wax ci mbedd mi.
Ah mais Bi muy werante.
Non, defal ndànk, defal ndànk rek. Waaw, wuyu ma rek tam.
Allez-y.
Il faut aller au-delà de l'évidence. Li ngay gis nii toujours du dëgg. Da ngay dem ci gannaaw li ngay gis pour nga xam dëgg. Moom dafa génne këyit la yore, këyit ba mu yore procuration la. Ñoom moom dafa signé procuration, bàyyi fa procuration bi, amul kenn ku contesté procuration bi. Ñoom doole lañ doon jaay ak indi coow ak indi xuloo pour que l'Assemblée ne se tienne pas, parce que xam nañu ne ñoom mënuñu fexe ba am majorité foofu. Donc li ñu mënoon def mooy yàq séance ba mu yàqu, ñu demaat. Suñu demaatee, ñu dellusiwaat, jéem a waxtaanaat, parce que ils sont partis en ordre dispersé. Wala dafa dem yore 56 députés, ne dafa ne ak ñaari candidat am, ne daa bëgg a jël présidence bi. Non, dama jum, kii Yeewi dafa dem yor 56 députés am ak ñaari candidat daa am, dafa bëgg a jël président bi. Wallu dem itam indi candidat am, ne dafa bëgg a nekk président bi. Kii ñëw ak 82 députés plus un, ne dafa bëgg a jël. Ñu xam ne loolu mënta jàll. Loolu moo ñoo ñu doon def diversion pour que affaire bi du am. Dañoo bëggoon suñ delluwaatee, suñu reporté woon séance bi, ñu mën a toog waxtaan, seet ñu def ba am benn candidat. Loolu la ñu doon seet. Donc loolu nax nañu réew mi, parce que il faudrait pas que ñoom ñuy jéem a naxante ak waa réew mi. Tromperie, cette tromperie là, ni ñëpp ñoo ko xam. Waaye li ma gën a métti toujours laay wax rek, c'est-à-dire que yéen ñi nga xam ne yéen nit ñi dañ leen yaakaar, ngeen nekk ci média yi, ah, ngeen di véhiculer ay information, da ngay war des fois ngeen toj yax bi en toute impartialité, parce que Sénégalais yi loolu lañ bëgg ci yéen, xale yu ndaw yi loolu la ñuy xaar ci yéen, Sénégal askan wi loolu la ñuy xaar ci yéen pour ngeen wax fan la dëgg féete. Mais da ngeen di gis li ngeen gis nii rek, ngeen jël ko bu ko tegal nit ñi ne moom la.